Mi ngi noonu, le lion de Kër Massar, Boy Sey numéro 2, borom gem bi. Yaakaar naa ni coow li bari na digganteem ak ki nga xamante ni mooy Pape Thiam nekk Géejawaay. Ñi naan combat bi am na, ñi naan amagul, ñi naan ay réglage moo si des, ñi naan est-ce que deseewul ci Boy Sey. Fii lay leeree ci Jàmmaarloo TV. Baye Sey, maa lay ziar, Boy Sey.
Waaw, maa lay ziar bu wér a wér, Njaga. Di la jox sa wàccuwaay bu baax. Di ne ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli si yonentem bu tedd bi, maa ngi sant suma yaay bu baax, di yërëm sama papa, ko ñaanal suñu borom xare ko àjjana ak bépp jullit. Di nuyu waa Kër Massar bi yëpp yëpp yëpp, Kër Massar rond, di nuyu waa banlieue 13 bi, Alaya Mbëbës bi, maa leen di nuyu bu baax, waa Kaas ba, waa Tis ba, waa Téero ba, xam nga, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Jéggi Siraat, xam nga, di nuyu rond Kër Massar rond quoi, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu nante yëpp, képp kuy nante rek maa lay nuyu bu baax a baax.
Barki Demba Ndiaye, ñu gis affiche bu taxaw, amateur yëpp daal di jug taxaw apprécier ko ne loolu combat la. Ñu gisoon ki nga xamante ni mooy Modou Baye Fall, moom moo ko taxawaloon sa diggante ki nga xamante ni mooy Pape Thiam bi nekk Guédiawaye. Mu ngi ñëwoon ci combat, parce que ñii ne nañ taxaw na, ñii nañ taxaw.
Waaw, man joxe naa sama accord ba pare. Man sama accord joxe naa ko ba pare quoi. Mais ak le reste nag, man loolu mënu ma si sori quoi. Si camp Pape Thiam, dégg naa am na ay détails dafa yoreel waa rent DKR avance, comprendre nga? Loolu man du ma si sori quoi. Man en tout cas, man athlète la, maa ngi sumay entraînement di waaj, comprendre nga? Pape Thiam muy keneen, muy keneen, muy keneen, pare naa pour bëre ak ñëpp. Dama ubbil samay porte mbër yëpp ak promoteur yëpp. Ku ma si jubóol rek, suba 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 pare naa pour bëreel la quoi.
Mais yaa ngi déggante ak promoteur Modou Baye?
Non, déggante wu ma ak moom. Man sama ménageur rek laa déggal.
Sa ménageur lay dégg.
Man du
Mais combat boobu mu nekk combat amateur tey, sa diggante ak Pape Thiam tey bu taxaw, lan la ci làmb di xaar?
Nekkul combat boo xamante ni combat gladiateur la quoi, parce que tey amaana samay morom di ma moytu moo tax ma jël ko. Pape Thiam nag champion la, sama frère la, comprendre nga, sama frère la. Kër Massar la dëkk, man ak moom sorewuñ, lu ñaaw xajul suñu diggante quoi, lu ñaaw xaju si. Mais man ku ma xam, man xam ne samay làmb day am bruit, sama làmb day am coow, parce que Kër Massar bi mooy loolu, dañ ko yàkkamtiwaat retour bi, comprendre nga? Te dañu war a ñëwaat fii arène nationale confirmé, comprendre nga? Confirmation boobu nag, amaana bëgguñu woon combat sax boo xamante ni maanaam tey mu dee lañ bëggoon, tey mu dee. Mais tey comme que tey ñun suñu choix taxawul, duñ fi toog di xaar quoi, parce que boo xaaree rek, bu carte gi tasee, ñi daan dañ la fiy jéggi dem seen yoon. Il fallait que buñ daanee gauche nga daan droite pour ngeen mbëkkante bëre quoi.
Da ngay bëre di daan, mais da ngay naqaree wutal adversaire.
Parce que làmb ji bëgguñu bandi, te man bandi la, man bandi la. Làmb ji bëgguñu bandi, man bandi la. Waaw, man boo xasee ba lekk avance bi rek, dootoo nekk ci jàmm ba ngay bëre ba pare. Moo xam nga am ndam, nga bañ a am ndam, mais dootoo nekk ci jàmm. Chaque jour ci fitna ngay nekk, parce que foo nekk dinañ la ko fekk, loo bañ ñu timbax la ko. Waaw, looloo tax.
Mais Pape Thiam, buñ xoolee ay njege ñaale, pare woon na tamit pour bëre ak yow. Est-ce que tamit nekkul xëy na dafa am lu ñu war a régler rek, ba bu loolu leeree tamit dina mën a bëre ak yow?
Waaw, man loolu déggoo li ma la wax, man loolu soriwuma si. Man joxe naa sama accord ba pare. Kër Massar pare nañ bu yàgg, barke sëñ Bamba. Élément yëpp pare nañ, Njaga, barke sëñ Bamba. Élément yëpp pare nañ. Instant bi Kër Massar ñoo soxla làmb, du man de. Kër Massar ñoo soxla wàcc, parce que man tant que aw ma combat, xale yi duñ réew. Man su ma amee combat, Kër Massar xale dañuy réew, raxaaju dof. Waaw, nga xam man dama fi nekkul pour maye sens. Man booy bu bëgg yoon, da nga koy dem nga uti ji ko ca àll ba. Man xale bu ndaw laa, boo dëkk dama bëgg bëreeg ñu ma raw. Mais man nekkuma fi pour mbër bu am ay 4 5 combat ak di noggatu ay mbër yu retraité.
Kan nga bëgg yow, kan nga bëgg a bëree? Kan nga yaakaar ne fi mu nekk nii làmb boole na?
Man samay adversaire potentiel, Gris 2 la, Garga 2, Goro Sock, waaw, Jam Ceeri, xam nga ñooy sumay adversaire, ay Ahmed Dem, ay doomu dàngu. Man ñooñu laa tollool doole. Ñi ma tollool doole nga ma laaj.
Promoteur yaa ngi lay bàyyi xel.
Waaw, man pare naa pour bëre ñëpp. Bu ñooñu bañee tamit, tooguma di xaar de, ku ñëw ma bëre. Waa li ko dalee si ceeb bu xonq ba ci kaw, ba ci Modou Lo, waaw, roi des arènes bi. Waaye bëri naa pour bëre ñëpp. Waaw, bi woon nante Kër Massar yëpp nag, barke sëñ Bamba, di leen ne nañ waaj, parce que Kër Massar dafa jot quoi, il est temps. Ñu ne autorités yi nekk Kër Massar, yenn yi sax defet la bàyyi, barke sëñ Bamba. Da ngay dugg dégg yeneen gox yi, autorités yi fa nekk di jàppale seen mbër yi, di leen taxawu. Kër Massar amul benn autorité buy jàppale benn lutteur sax, jënd la xaaju bolok. Dama généraliser nag, génne ñëpp laa waxal, tout ñëpp. Barke sëñ Bamba, Père Mor yor ay boulangerie di jàppale jeunes yi. Ku yor permis amoo oto, mu jëndal la oto, comprendre nga? Di nuyu soxnaam Nabu, kooku rek mooy jàppale jeunesse su Kër Massar bi ak lutteurs yi.
Ak maire Dieynaba Ndiaye, barke sëñ Bamba, lu mu néew mu bari na ko ñëpp wax. Maire Dieynaba Ndiaye mi ngi taxaw mbëru Kër Massar yëpp ak joueurs yeeg yëpp. Mais à part ñaar ñooñu, autorités yi nekk Kër Massar amuluñ benn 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 njëriñ Kër Massar. Pour mu leer, loolu mooy sama kàddu gu mujj. One love.